Ñëpp taalibe yi ñoom amatuñu sago. Ñu nit ñu ngi jaaxle ndax ku nekk ngi yónnee yóbbante ndax bëgg sëñ bi rek. Ñun ñëpp ay taalibe lañu, donc taalibe yëpp bég. Soxna Naata madame Mbacké mu ngi bég. Naata Samb madame Mbacké mu ngi bég. Satu Thierno borom Nantes moom it mu ngi bég. Fatou Kiné Dem, journaliste la fii ci Télévision Futurs Médias. Kebs Thiam itam fa mu nekk mi ngi bég. Ñu ngi jot ay yóbbante yu jógee un peu partout à travers le monde. Kulim juum, waaye ñun ñi ñëpp toog ci plateau bi suñu téléphone yi doyewul. Ba tax ñu ngi ndokkelaat ñëpp ci guddi gi nga xam ne ni màggal rek la ñu indiwaat tey ci Télévision Futurs Médias ci ndimbaluk sëñ Gana Messere rek Cheikh Abdoulaat mais nga xam ne ni kenn dootul werante taxawaayam, mu ànd fu ne ak Serigne Mourtada. Ami Mané itam suñu rakk la, moom it bég na fa mu ne ak ki nga xamante ni moo di Zeyna, ab taalibe pire la, ma nga dëkk bu ñu naan Atlanta. Amina xam na li ma wax, moom it mu ngi ci jotaay bi tey. Ngone Kan ak Ndey Mati ca dëkk bu ñu naan France, moom it mu ngi kontaan ci big bi, ci bis bi. Waa kër monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ñoom itam dañoo jël seen gaz rek def ko ci néeg bi, di lee di fonde ba fajar, ndax waxtaan wi jar na ko. Loolu yëpp ay ambiance su njaareem la, ni ko waa kër Modou Fall yi defee. Serigne Abo moom Serigne Cheikh Saliou moom it ñu ngi koy ndokkeel, ñu am yaakaar ci moom ndax nit ku baax ku fonk ay taalibeem la. Serigne Abo moom Serigne Cheikh Saliou ñu ngi koy ndokkeel. Serigne Ibrahima Mbacké nag ay taalibeem xam naa bëgg nañu ñu waxtaane ko, waaye Serigne Fallou aussi tey voilà du ñu mën a xajal aussi yeneen ñeneen ñi. Serigne Khadim mu Serigne Dame Atta moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax, xam naa ni bég na ci guddi gi. Serigne Sam Mbacké, responsable moral fédération Nasrul Minallahi, ñoom it ñu ngi def social ci koor gi ba tey. Doomi Serigne Mamor Massamba Mbacké la, bég na moom itam ci guddi gi. Waa bitim réew yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Soxna Ndeye Anta Dia ca dëkk bu ñu naan Genève, moom itam bég na. Bousso Mbuub mu Fallou Touré ak maam soxna ca Atlanta, ñoom it bég nañu. Xam naa dinañu dellu siwaat incha allah ci yeneen i ndokkale yu ñuy jot ci suñu téléphone portable. En attendant ñu bàyyiwaat Oustaz Papa Hann ak Oustaz Mame Mor àggali waxtaan bi, puisque des na ay ponk yu ñu war a waxtaane. Ñu ngi woon ci cofeel sànq. Ñu ngi dugg nag ci li sëriñ bi def pour yonent bi.
Mi ngi noonu.
Laataa ñuy dem nag ci sama waa ji.
Waaw.
Incha allah yaa Oustaz.
Am nañ mbégte alaaj Pape. Yaakaar naa tey jii ñi ne biir réew mi bitim réew ñëpp bég nañ.
Te defe naa balaa ndindi gànnaar la ñuy njëkkee. Oustaz Mame Mor junj na ko sànq.
Waaw. Waaw.
Waaw. Ndax damaa tëb gànnaar bëgg a lagg ba ndindi.
Mënul ñàkk.
Mais ndax faaw waaw.
Alors que gànnaar la ñuy njëkkee doo ko dem ndindi.
Jaare fa dem dindi.
Waaw.
Xër rek.
Ndax faaw sëriñ Gana tey yaakaar naa diggante Cheikhul Khadim ak Rasulullah yi cofeel gi mu am ci moom sëriñ bi bind ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax sëriñ Gana tey lu mu ñu wax rek wax nañu mbind ma. Maanaam du wax ju muy faraatu wala wax ju muy xalaat di wax. Ay texte la nu indil. Lu mu nu wax rek ci cofeel gi Cheikhul Khadim am ci Rasulullah yi indil nañu fi ko sëriñ bi bind. Seen diggante ñoom ñaar indi na bayit bi ko sëriñ bi wax. Léegi nag cofeelam googu faaw bu ñu joxee sëñ Mamor sëriñ bi dina ñëw ak ñun. Cofeel gi sëriñ bi am ci Rasulullah yi léegi cofeel ga lu mu ko jural, lu ko cofeel ga jural,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Incha allah.
lu ko cofeel ga jox, lu mu am ci cofeel googu. Faaw nag sëriñ Gana, sëñ Mamor, ginnaaw
Jërëjëf.
mu ñëwal ñu ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape. Jërëjëf Alaaji Pape, jërëjëf it mbokki téléspectateurs yi. Jërëjëf it kilifa yi nga xam ne yépp ñu ngi teewlu. Ndax tey jii bisub Sëriñ Touba la. Te daray Sëriñ Touba xajul fenn te lépp a xaj ci moom.
Dëgg la de.
Moo tax nii Sëriñ Gana waxe ak li mu wax ñépp a ci bég. Ndax Sëriñ Touba ñépp a ko mën a jariñoo. Fexeel ba yow mi koy joxe rek na nga koy joxee day am solo.
Mbaye Gueye EMG barki démb résidence la tabaxal sëñ Muntaxa.
Waaye waa kay kon mu ngoog. Sëriñ Touba ñépp a ko bokk. Di gërëm bu baax nag Sëriñ Gana
Ay biisu Gueye.
ci li mu wax ci sëriñ bi. Doon loo xam ne dugg na ci xolu ñëpp.
Wallaahi
Pape Cheikh dem na sax ba nit ñi di fàq di jóge seeni kër di ñëw ndax mënatuñoo toog seen kër.
wallaahi.
Xoolal li ma fi yor rek.
Waaw kay mu ngoog lépp.
Yii yëpp nit ñiy jógee fu ne di ñëw wallaahi.
Ndax sëñ Gana tey xol yi la doon waxal, waxut ak nopp yi, xol yi la doon waxal.
Déedéet. Te dugguñ ci benn xar baax nag.
Sëñ Gana yàlla na yàlla doon li wér. Duggagul laalagul xar baax.
Waaw, dugguñ ci benn xar baax.
Mbindum sëriñ bi maanaam lii dafay wane Dooley mbindum sëriñ bi. Bayitu sëriñ Tuubaa lu dem ba sëriñ bi di wax ne sama mbind. Nee na malaaka yi dañ ciy bég. Malaaka yi dañ ciy bég. Nee na bu may bind, nee na xaras day jaayu. Lu yëngal xaras nag du fa bàyyi xolub doomu aadama.
Déedéet.
Rawatina ab jullit nga bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu doon waxtaane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du ñu guddal nag ndax fi mu toll nii moom sëñ Gana rek la ñuy déglu.
Wallahi.
Ni ko Alaaji Pape waxee léegi. Bëgg nañ sëñ Gana gën a xuus ci cofeel gi li nga wax léegi.
Waaw.
Lam ko jural. Waaye na mu doon liggéeyale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga cofeel gi la wax léegi. Lam ko jural dana ci dugg. Waaye nan la ko doon liggéeyale? Sëñ Tuubaa raw gim raw ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye liggéey booba nag ba mu noppee lu mu ca jële. Sëñ Gana bismillah.
Jërëjëf mbokk yi seetaan ak ñi fi ñëw ñëpp. Maa ngi leen di nuyuwaat. Waaw, loolu mooy dama la wax léegi ne la cofeel mooy fondement ak topp. Bëgg gu dëgër gi moo ko yóbbu ci mën a jëf. Lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli.
Allahu akbar. Est-ce que
Gis nga yim jox yonent bi lépp, li ma yéene te mënaguma ko wala jëfaguma ko, xam-xam bi ma am, jëf yi may jëf lépp, sama ruux jox naa la koy rasulullah Loolu engagé la, engagement.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, engagement la.
Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Waaye liggéey bi fan la jëm nag? Axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna.
Ndeysaan.
Dama koy liggéeyal ba ñu tàbbi àjjana. Waaye sëñ Pape, xam nga lu doy waar. Sëñ Tuubaa nee na du mu demee àjjana ba ñëpp ne ci seeni kër, man du ma toog sama kër di bànneexu àjjana.
Ah,
Fa Rasuul lay dem wéy di ko liggéeyal.
ca biir aljana ba.
Waj'al nii bi jaahihi mi man yaqdimuunahu fil janna.
Da ko ba ca biir aljana.
Waj'al nii bi jaahihi mi man yaqdimuunahu fil janna. Bu yowmal xiyaame ban dem àjjana, ban dem Ahmadu say kër a ngee, ma ne ko fa kupp dem fa Rasulullah, ndax moo ma dàqal àjjana.
Bànneexam mooy liggéeyal sëriñ bi.
Ah,
Mooy bànneexam.
Oh,
dana dama koy dana xam nga dalaa dikk na la jox naa ko sama yéene. Lahu dara niyaati wa ilmi wa
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam-xam liggéey ba.
xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli, lépp laa ko jox.
Waaw wallaay.
Waaye engagement bi mooy liggéey bi amul yam, axdimuhu ila duxuli janna, dama koy liggéeyal ba ñuy tabbi àjjana. Bu demee ba àjjana nag mu jëlaat beneen demande dugal ko, mooy wajaal nii bi jaahihi mi man yaqdimuuna fil janna. Bu ma toog fa samay kër di beru, naa dem di wéy di liggéey rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Liggéey bi mu ko liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa rëy bët. Sëñ Tuubaa bi mu xamee ne laltaayoonu bëgg gi mu bëgg rasulullah, dana yàlla sama daraja def ko mu mel ni Anas ibnu Malik ba mel ni Hasan ibnu Sabit. Loolu la départ ca xasida Tuubaam nga xam ne du soli bay sasin wala ay sas 1311. Mu ne bajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin waka hasan asil arani. Naa mel ne Hasan ibnu Sabit wala mel ni Anas ibnu Malik. Soobu ca liggéey bi nag engagé ne ko liggéey bii ma lay liggéeyal nag te jox la ci sama lépp, du ma tay. Soobu di liggéey ba yàgg mu ne sant naa ca yàlla kat, ndax lii xuttama zax saxa an nii danas, surtout xadimal Mustafa mislu Anas, surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Fekkee wu ma ko waaye mel naa ni moom. Wóyee labbaliwaat ba egg mu ne barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas.
Jaawastu Anas.
Yaa te Anas ibn Malik moo doon liggéeyal Rasulullah.
Moom nee na jaawastu Anas, jéggi naa ko.
Jéggi naa ko.
Door a kim la ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa hazana.
Lan?
Raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa hazana.
Waaw. Jaawastu.
Lu tax?
Ñoom ñetti ñëpp.
Madaxtuhu inda ay naasu galwa, madaxtuhu fii maa yomba, madaxtuhu la daal la mërwali.
Ma taxtuhu Ma taxtuhu.
Nee na fu ne tagge naa ko foofu foo xam ne kenn taggewu ko, ba tax mu yegg ci ne nag man zanna annahu yakunu abada
Laa ilaha illallah.
Yurdi
yurdihi bi lazi ka xidmati bada na faytu zannahu bi anni alxadim bi ma wana anis li kullu xadim. Ku jàpp ne fi ma jaar bay waaja bay xaalim, ku jàpp ne mën nga ko daj naa sa njort. Tagge naa ko fa galwa, tagge ko fa baafali, tagge ko ca garambasa, tagge ko ca libarwali, tagge ko ca njole. Nee na fenn fu nekk tagge naa ko fa. Godd yi di ko sam, yuuli di ko matt, muy woor ba ngoon du am lu mu doge, du am lu mu xëddee, te du tee muy tatagal weer bi tagg Rasulullah.
Ñu koy matt te amul droit wokkatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te du dàq, du faxas, da koo jaay, te du tee xalima gi di daw waxtu wu ne muy tagg. Tagg yooyu muy tagg yonente bi ak liggéey bi mu koy liggéeyal, du ma dakk mukk ci di ko liggéeyal.
Sama dund ci ñaar lay des, liggéeyal Rasulullah ak sant Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaf na lazi min umri qad baqiya fi shukr wal xidma insha rabbiya.
Xaadimu rasul.
Moo tax mu ne farraxtuhu bi xidamin la saaniya laha min al xidami laysat faniya.
Sallallahu alayhi wa sallam. La wallaay ndeysaan. Mukk.
Liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne benn képp la maa ko liggéeyal. Liggéey boo xam ne nii ba ma ko liggéeyee ba noppi kenn mënta gis ñaareelu liggéey boobee. Moo xam bu jee ci majaalul matxi la aw salaati wala leneen loolu soob. Soobul ci ba mu koy liggéeyal di ko tagg. Dana ko danaa la tagg ci ñetti fan. Bii bor la maa ko warloo, bi addiyee maa la koy jox, bii du bor du addiyee damaa soob at mu jot ma jébbal la ko.
Allahu akbar.
Tey Sëriñ Tuuba
Ca
Ala man alayya walastu sabih lahu kulla aamin hadaya madih, kulla aamin hadaya
kenn du moom. Kulla aamin.
Kullu amin.
madih. At mu jot ma jébbal lay tagg. Yamini alayha day nuqatin xawarida bi xidmati xilli lil madinatiha sahadi. At mu jotit ma jox la borom mbind. Waaye lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustaxsana. At mu jot danaa jël ay tagg yu jekk di la ko jëmee yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg yooyu ma koy tagg ab liggéey la ci moom, julli gi muy julli ci moom. Jëlug dundam xaajale ko ñaari xaaj. Salaatu sitta bi mati sitta taati yi batta maati shay. Maati shay mooy usnul ixtifa ibaadu rabbi la sharika lahu. Ba tey dana ko juróom benn weer yii bu teroo ci tam xarit, juróom benn weer yu jëkki xasida gu mu bind daa lay tagg, yu ca topp juróom benn weer ca topp xasida gu mu bind daa lay tagg, daa damay julli ci yow. Boole koog ne maati shay du la roy nag, du ma bàyyi mukk di la roy. Liggéeyam boobu moo war a liggéey gi réy réy ci liggéeyam la. Bam naan xusuur yi qallat wal ahlu ani tafaaraxat li maddaxi alladi an xulmatihi xasiir. Xanaa xamoo këram yu gent yi looloo ko yóbbee. Bàyyi Daaru Salaam, bàyyi Touba, bàyyi Mbakke Bari, dugg ci géej gi. Neen li ma ko yóbbee li maddaxi alladi an xulmatihi xasiiru.
Tagg rek.
Damay tagg Rasulullah te lu ma tagg mu gàtt. Mbubb moo ko solal rek bëgg mu gën a jot. Mbubb moo ko solal ndax labista siyaabal majidi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajaza al kulla.
Allahu akbar. Wal ula ma a'jazat ma a'jazat.
Xam nga loolu lan la ko may?
Jesal kulla.
Mooy qaddamani la alal quddaami bil muntaqal musabbitil aqdaami. Yàlla miy jiitale moo ne ma Ahmadu ku fi mas a ñëw di rëgg rasul roppi nga ko. Mu ne xustu bi xidmati nabi sabqa may pee. Xustu bi xidmati nabi sabqa may pee.
Oh.
Ahmadoy pee.
Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qabila.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Bushirtu anna rasulallahi qaddamani.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Béggee les na ma pëkk pëkk na ma Ahmadu. Ma ne gees ma ne rasulullahi nee na yaa jiitu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ne ca kanam.
Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qabila.
Cey Sëñ Tuuba.
Rasulullahi nangu na sama dugg. Mu ne chakartu man jaxala fi xayaati bishra rasulullahi dil ayaati. Maa ngi sant yàlla mi def sama dund gi di mbégteem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Liggéey boobu mu doon ko liggéeyal guddi di ko liggéeyal bëccëg.
Wallahi ndeysaan.
Nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu
Mustafa.
Tatabayyanu.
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 Dana leer de fu mën a doon.
Tatabayyanu.
Danaa ko liggéeyal. Te nag liggéey gi ma lay liggéeyal sama lépp day màggal sa lépp. Moo tax kenn sëñ bu dëggu du doyee dal dalay rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yubajjilu kulli kullakal yawmi ma gadi wa inshaa rabbi laa ura dahra zawan. Waxtu wu ne 24 heures sur 24 sama lépp di màggal sa lépp yow rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaside yi bu ko masaa bind am na ci yooyu da takk ndiggam moom dëgër di ko daajal boppam.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi, waaw moom sëriñ bi. Xaside Muxaddamatul Amdah nee na jàng na ko ci Gabon ci diggante ñaari îles yoo xam ne toll na ni Ndar ak Ndakaaru.
Ah.
Waaw, mu di ko jàngal boppam
Moom rek.
moom rek di wér di ko yëkkatil boppam. Ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp gi mu ko sopp ak jeex gi mu jeex ci moom.
Seet.
Liggéey boobu di ko liggéeyal nga xam ne bu dee ci xalimaam xoolal li mu ko bindal. Sëñ Pape, dama bëgg ñuy constater toujours histoire andeegul kun xam ku bind lu toll ni li sëñ Tuubaa bind ci Rasulullah.
Mosula am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mësam
Wallahi mosula am.
mësam
Déedéet.
li mu wax yonent bi bind ko tam doon ab liggéeyam, tagg ko ko, mënoo xam fenn fu mu tàmbalee ku bind lu toll noonu mu jëme ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni muy jullee ci alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo jàngoon Nuuru Daarayni wala Taysirul Asir wala Mafatihul Bichri wala Jaalibatul Maraaxibi wala tey wala ñaata xasiida ngay fekk yoo xam ne yépp day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te julli njamraax goo xam ne da koy dugalante noonu boole ko di julli ci yonent ba noppi li ci jàngale siira.
Allahu akbar.
Salli ala man joxila xayru nabiyin fudila xëyna abunan jaddala fii tiinihi wa azami. Boo ko bëggee dégg da nga dem ca nubuwatuhu xablal baraaya qad jalat lahu sab ilal jadd fii tiini yuxzan ca muqaddamatul omda fa la koy leeral.
Sànni benn jam ñaar.
Waaw. Moo tax mu ne maa ngi sant yàlla bi mu ma jagleelee may xaadim rasul. Chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani saa xidmatin fi alani lahu wa fakka wallami lahu xitaabi daaiya bi ma yuhibu maadiya wa xaada li axraadiya saadan li daaril karami.
Allahu akbar.
Waa xam nga li ci gën a doy waar, wa xaada li axraadiya saadan li daaril karami. Sama càkkutéef yëpp, sama bëgg-bëgg yëpp, yàlla da koo juur sama kanam na ma li nga doon defal rasul, ma ne ko saadan li daaril karami. Ab yóbbal la, ëllëg ko tax a jóg.
Moustapha rek.
Ëllëg rek moo ko tax a jóg. Xam nga lu tax mu man loolu?
Déedéet.
Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari da ko portale na ko. Fa jaahuka inda Allahi jaahun muazzamu fa man naalahu yasfar bi asfa wasilati li annaka shamsul awliya wa qutbu wa hum minka amthalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuxtahum bi maziya li annaka asfaahum wa aksaruhum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi sunnatin wa aksaruhum ilman wa xilman wa xikma wa ajruhum xaqan bi kulli fadilati wa adwaluhum baan wa ajsilum nada wa aarufum billahi min duni miriya. Da ngaa gën a sell, gën a sell la jiitoo ñëpp ci liggéey Rasulullah. Sëñ Tuubaa bayta mu mën a kuréel amul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa xablu shara rabbi lazi bi'tuhu tarka. Alif mu ne su ko kuréel ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci tawxiid ga, ci matuk mbind ma, waxuma ye ci aju, waaye wéetal yàlla nga xam boroomam nam ko sellale ak fa mu ko doon binde.
Ak fam ko doon bindee.
Binde na bind xalo, bind na lu kenn bindut, binde nu kenn bindewut, binde fu kenn bindewut. Déedéet. Lii fukk Sëñ Tuubaa kenn ma Cheikh Ibrahima Diop ne ko sa wenn bayite jommal gaañi fa fi kulli baytin min nizaamika ibra biha yahurun aliful mutabassir. Sa wenn bayit jommal loon na gaay. Aras di jaayu ngir mbindam, malaaka sàbba ngir mbindam, iblis di làqu ci lëndëm, limub araf ya di melax.
Allahu akbar.
Isaa katabtu ibtasama shujaa, isaa katabtu ibtasama aljamilu, isaa katabtu bu ma nee sëpp sama xalima di bind, rasulaay danaan kàng mooñ.
Oh.
Mattee katabtu aw xarawta basama xayru wara wa dur yaxuzima.
Ndeysaan.
Saa yoo bindee rasulaay danaan kàng di mooñ ngir mbégte mi may bind man Sëriñ Tuubaa.
Xaadimu Rasuul.
C'est Sëñ Tuubaa wallaay.
Fu ma bindee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbég ak fa may bindee. Muy bogoru di bokki téeréem, di gàdduy bagaasam, di yori saatoom, ay taw di sotti ko ci kawam, muy wéet, kenn du ne fam ne, waaye teew muy joxoñ si borom rajawtu annak taxmini wa tansuruni nasran asiisan bi nay li min ka ridwana.
Ndeysaan.
Xam naa ne lu yàgg-yàgg yaa may aar, yaa may dimbale, te danga ma may ndimbal loo xam ne ngërëmul yàlla lay doon lu sax dàkk nekk ci
Min karidwaana
liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wa sallam.
ci ay guddeem ak i bëccëgam. Sëñ Tuubaa ba mu amee fanweer 40 at, xam nga dafa teel a jaayante. Te moom ab jaayanteem nee naa la moom amul fu muy yem. Ba mu ne zalaltu abidan xadiman bi dalil min ama ay shashi ila ami rahim 1311 la takk ndiggam fa Tuubaa na yàlla jaayante na mag Rasulullah bis ni ki tey. Ubayyihul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullahu al wafa. Bëgg daraja taxut ndax xut bu zamaanam matoon na. Mu ne am naa lu ma bëgg, damaa bëgg a bokk Rasulaay ku la tudd tudd mooy sama yitte. Mu ne ko loolu yan bi diis na de, natt yu metti na de, bu ko yanu mu ne ko jaral na ma. Fu mu mën a génn bi xidmatil muxtaar lay wax. Ba muy génn këram bi xidmatil man zanna ani li xayri la murtaxilun aw li siwal Mustafa al muxtaar fi safari.
Taari fii safari.
Allahu akbar.
Ku ma jorte ne kenn ma tax a jóg wala lenn ma tax a jóg lu dul liggéeyal yàlla ak rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mës sa am benn tool wala jenn yitte ju dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na bis boo xam ne Sëriñ Pape nga xam ne ni ngay xamee Sëriñ Tuubaa ni muy sonne ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Radiyallahu ta'ala
Am na bis ci Gabon sëriñ bi day bind,
anhu.
tubaab bi ŋàbb ab xaj ñëw ba ci moom jal ko,
Ay waay. Te mi ngi bind.
mi ngi bind. Mu ne ko xus kalbaka an xirtaasi, téyel sa waa ji ci sama kayit yi.
Allahu akbar.
Mu ne ko loola naqare doo nga laa bëggoon. Dem wuti gurdu xaj ñëw jal ko sëñ bi. Mu sëpp xelima ga ca daaga weccax, mu ne cur dal ci xaj bu njëkk, mu ne jëppi tàkk. Sëñ mu lay bu solu ko bind ata bi kilaabin mubtaxin mahwaqatihi fa xarraqaha bi naari masul kawaabin.
La ilaha illallah. Xaj bi tàkk.
Tàkk bu mu laal nga tàkk. Tubaab bi daa daw ba sori, nee na li tax ma daw mooy bu ma dawutoon nee na damay tàkkaale.
Doy tàkk.
Te loolu sëñ Tuubaa nettali waatal na ko boppam ku ne sëñ Moodu Xëri Buso moom sëñ Masamba Fati. Fii ci njaarim la ko sëñ bi nettali boobu. Waxaat ko loolu sëñ mu lay bind lii.
La ilaha illallah.
Lu wér.
Tagg googu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boobu da ca boole woon nag.
Sallallahu alayhi wa
Am na bis boo xam ne sëñ ma Lamin Jóob Daga nee na dafa namm ndawal buun gisul ku ko jox.
Ndeysaan.
Nee na mu wut jën poti jardin yi.
sallam.
Bi mu ko musee ba noppi raxasoo saabu, raxasoo suuf, xet gi dañut, mu jëlal xalima gi sëpp ci daaj bi mu fa caxee bëgg a bind. Nee na kàddu yàlla gi dal ci kaw moo gën a diis asamaan. Mu ne ma am na ci luy lor yonent. Keroog la jaay jën wu mag ak jën wu ndaw, musatu ko ci àdduna ndax bëgg a wéy di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mësatu ko.
Mukk. Ba mu jógee ci géej ga daa jaay jën wu mag, jaay jën wu ndaw.
Bàyyi ko.
Te yooyu yëpp ci liggéey bi la bokkoon, ngir doxin woowu muy dox ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Am na bis boo xam ne quartier gi fi ñu ko dugal, soldaar yi dañ ko dugal ci benn néeg boo xam ne saaru baraag la, mu boole kook tàng, ñu ne ca biir di def leneen sopp, boole tuxma ak naan ga ak góor ñee jaxasoo jigéen ñi, mu ne ci seen biir.
Allahu akbar.
Xam nga lu gën a doy waar, ban ko laajee ne ko ndax naqar na la, dana déedéet, ndax kenn ku ne ci ñoom mu kàllaf la, ñaari malaaka nga say mbagg, li lay lor ak li leen di lor, li leen di lor, li may lor mi ngi lor malaaka yi. Ginnaaw ñu ngi ko muñ nag, mën naa ko muñ. Nga xam ne yéeg na léegi ba yéegi ci muñu ma la yëg.
Oh.
Ginnaaw ñu ngi koy muñ, mën naa ko muñ.
Ñoom malayka yi.
Ginnaaw ñu ngi muñ moom loolu, man mën naa ko muñ may. Ginnaaw ñu ngi muñ loolu, mën naa koo muñ. Bi muy bind ilaa nasrina qad saaruhuma quyulihim wa xaafal ida minhum maalu ila salam,
Ila salaam.
boobu tubaab bi dafa ñëw na ko yaa ngi seen garab yële. Sëñ bi ne ko waaw, mu ne ko juróom-ñaari wàll yu lañ fa suul, sama maama leen rey.
Tubaab bi wax lool.
Waaw, na ko nag yaa leen di juróom-ñetteel.
Ay.
Sëñ bi ne ko doo sa maam te ñee duñu man duma ñoom.
Billahi. Radiyallahu taala anhu.
Doo sa maam te ñee duñu man te duma ñoom. Mu ne ko bu subaa 6 heures de matin nag ñu fekk ca quartier ga. Sëñ bi dem, ndeke liñ pexe mooy bu ñëwee ñu filaale ko ci fos yi fetal ko. Ahlu badrin wàcc. Loolu moo inna ila nasrana qad saaraw ma quyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila zalam. Tubaab bi mujj négocier, ñii yaa leen fendi, mu ne maa leen tax a ñëw, signé ñu fii doo fayanteeg ñun mukk. Mu signé xul huwallaahu ahad. Ci lañ ko wax na ko mën ngaa dellu ci sama réew, dund sa lislaam lu la neex. Ñan ñooy sax njaboot nag ngir ñu may leen indépendance dund seen diine? Mu ne koy wax ashhadu an laa ilaaha illa anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama njaboota.
Ñëpp sama njaboot,
Ñëpp a nga ca biir.
ñëpp la ci dugal. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadu rasulullah na ca bokk. Sëñ Pape, sëñ Tuubaa nasaraane gas nañ kam ba mu xóot, ñu tàbbal ko ci suul ko. Mu bindal ko radama rabbiye maa udwi xafar li darari wa saanani an man kafar. Fenn fu ñu nekk ci béréb ngir gàllankoor ci liggéey bi muy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te kenn kuy wéttali sëñ Tuubaa amut, sëñ Pape.
Allahu akbar.
Moom rek.
Waaye kan la jàppoon? Bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa bihi sahba.
Allah.
Allahu akbar.
Sama njàqare li ko di lépp mooy alxuraan mi ma jàpp rek, di ko wéttali ko fa ma nekk ca wéetaay ba ak tumuranke ga, alxuraan jooju laa jël. Moo tax melokaan wu rëy woowu muy def ci wéet te kenn du ko wéttali, te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaral ko ko, tam jël engagement te yan bi mu yanu kenn du ko teggeeti, te dara yóbbiwu ko ko. Nee naa la lu may liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Looloo ko may mu dem ba waxuma sëñ Pape Hann moo ne sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasul, néew ma am Gana Messere moo ne sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasul. Sëñ Tuubaa moo ne shahida lil baaqi bi anniyal xadim wa xidmati lil muntaqa bisrun yadu. Shahida lil baaqi, yàlla jàpp sama loxo na ma dëgg dëgg nag yaay Xaadimu Rasul yow.
Yàllaa ko seede.
Allahu akbar.
Shahida lil baaqi bi anniyal xadim wa xidmati lil muntaqa bisrun yadum faraxanil akramu tafrixan yadum beneen ni xillun wa hibbun wa xadim.
Anni xillun wa hibbun wa xadim.
Xaadimu rasul.
Ci Sëriñ Tuuba.
Yonent bi moom yàllaa ma bégale na ma yaay Xaadimu Rasul. Seere googu ma ko seere, kenn tuddewu ma Abdul Xadim it ku dul yàlla. Sammayta nii xataan bi abdika al xadim yaa man yaquudu lii busharatin taddu. Mu ne yemu ci de, xam nga yow da ngay jekk nga ne Gana sama xarit la, wala mu mën ne sëñ Pape Hann sama xarit la, waaye yàllaa seereel ay kuréel lam ne Ahmadou Bamba saab xarit la, saab soppe la. Loolu la ko jural.
Allahu akbar.
Ashhada rabbi jundahu wa xisbahu benn xillun wa hibbun indahu.
Allahu akbar. Dafa leer nañ.
Yàlla ko seereel.
Waaw.
Ashhada rabbi jundahu wa xisbahu benn xillun wa hibbun indahu. Ndax ca la yem? Nee na yàlla damaa yóbbuti ca pays ya gën a kawe, jundu layil xaali bi ne nekk fa.
Waaw.
Mu ne li ma ko fi indee mooy sant leen ci kanam.
Li ma leen fi indee.
Li tax ma indi ko fii mooy sant ko ci seen kanam. Chakari lil jamilu inda jundihi Alxaalibiina ni'ma mu'li abdihi.
Yàllaa koy sant.
Chakarani sul aradi wa sama wa falahi bilantihay rusima.
La ilaha illallah.
Chakartu rabbi wa rabbi chakar kulliyati wa inda jundihi chakar.
Kenn du moom.
Da ko jural yàlla naan ko jërëjëf rek. Ahmadou jërëjëf, Ahmadou jërëjëf, ngir jëf ji mat na. Loolu yëmu ci mu ne mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim li man lahu fadlun yadum wa saanani an xilami.
Wallaay ndeysaan.
Mulkul baaxil xadim jaalani asnal xadim. Dëgg dëgg daal drapeau xadimu rasul bi folote yaa ko ngàbb yow xadimu rasul
Radiyallahu taala.
Sayxul Xadiim.
ngir jëf ji ngay jëf. Moo tax lu naar ba waxoon xadimul Mustafa xawsul xadi animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi mithli cheikhi lam nasma xadisa wala fi dairati xadim.
Ci Cheikhul Khadim. Mais waaw kay, mais il faut ñu dem gànnaar ndax waxtu waa ngi daw.
Liggéey boobu mënoo liggéeyal yonente bi ko may. Waaw, liggéey boobu sëñ Pape
Ba tey ci liggéey bi la.
Ci liggéey bi.
liggéey boobu moo indi gànnaar.
Gànnaar ci liggéey bi la.
Waaw.
Xam
Gànnaar dafa fekk na mu jóge ci géej gi.
nga 1902 la ñëw.
Waaw.
1902 la ñëw dem gànnaar 1903.